Danga ko def de manière spontanée, parce que réew mi fi mu toll nii dañ ko ñee, ñu am chance boo xam ne ñun ñëpp xamandoon nañ ko. Kon bu ñuy ñëw di ko liggéey, duñ ko foowee, duñ ko caaxaane.
Dañ ci gën a xuus, dañuy jox rek sama naataango yi, ñoom it ñu mën a laaj.
Très bien, madame la ministre, ci 100 jours yi am na ay actes yoo xam ne peut-être gis nañ ne def nañ ko. D'abord ba ñu yegsee, li ci njiitu premier président de la République dafa jël ay actes ci wàllub littoral bi, arrêté yenn liggéey yi ak yu nu mel. Ñu gis récemment premier ministre dem fa nga xamante ne moo di Anse Bernard, wax na itam braquage bi nga xamante ne am na foofu. Tey itam nguur gi fi nekkoon muy yéen, yéen a caxat-caxatee li nga xamante ne moom moo di suuf si. Par rapport ak acte yi nga xamante ne teg nañ ko ci wàllu woowu, noo ko jàngatee?
Waaw, jàpp naa ne loolu ci cadre gouvernance globale lay nekk. Nga xam ne da ngay ñëw, ñoom dafa bokkoon ci nga xam ne diggé yi ñu ko defoon. Bu ñu ñëwee, lépp loo xam ne mauvaise gestion la, lépp loo xam ne gabegie la, maanaam caxat-caxatee alal bi nga xam ne askan wi yépp ko bokk, donc dinañ ko saytu, leeral ko. Lépp lu jëm ci wàllu suuf, ñoom loolu buñ ko defee day baax. Parce que ci wàllu suuf ñoom lempo la ñu xam, ci loolu foncier, ci loolu la ñu jàng, loolu lañ tàggat seen bopp, loolu lañ liggéey. Donc loolu luñ ci def pour mu leer rek lu baax la, parce que man keroog bi président demee Mbourkat, bi mu waxee ci discours am li mu wax, xaw naa yéemu, parce que damay jàpp ne am na ci yu bari yoo xam ne maa ngi ko doon door a dégg. Donc loolu ñoom ñu càmbar ko ba jubbanti ko, bu fekkee ne dafa am lu ci dëng, loolu dafa am solo. Mais dañ leen di xaar feneen. Nee naa ci benn plateau, sénégalais yi boo wàccee woon jant bi ne leen mi ngi nii, ñu ne la macha Allah gongo, waaye damaa xiif, dama bëgg liggéey. Donc fokk ñu prioriser. Priorisation boobu nag, pour mu mën a ne, fokk ñoom ñu wax ñu ban yoon la ñu bëgg jëmee réew mi, fan lañ koy teg réew mi. D'autant plus que lan la ñu jublu ci wàllu xool ci biir gestion bi, lan moo ci dëngoon. Su fekkee ne liñ ci jublu mooy xarab nit ki, fayonte, mais ñun sénégalais yi soxlawuñ lool, parce que audit ak càmbar ak mauvaise gestion boo bëgg redresser, boo koy def, c'est pour un objectif bien précis. Daf lay permettre yow liggéey bi nga bëgg def ak fi nga ko bëgg teg, keneen ku ñëw du def loo xam ne day yàq. Nga am nag une direction claire. Tey boo leen waxoon audit yi ak caxat-caxatee bi ñuy def, pour lan ngeen koy def? Luñ lay wax, parce que ñi fi nekkoon dañu yàq mbir mi. Mais c'est pas ça. Loolu boo ko defee da ngay juum.
Direction claire, objectif, yaa ngi koy wax léegi, faw ñu mën a xam fan la ñu jëmee ñi nga xamante ne ñoo di réew mi. Waaye ci wàllu pour mu mën a yemb, faw gouvernement bi, muy premier ministre bi, def li lee di déclaration de politique générale am. Te ci wàllu woowu bokk na ci li nga xamante ne tey mooy jafe-jafe bi gën a fës ci wàllu woowu, ndax nee na bu ñu joyantiwul li jëm ci wàllu règlement intérieur bi, du mën a dem foofu ci Assemblée nationale également.
Léegi loolu ay appréciation la. Man bu ma nekkoon premier ministre, ñu falee ma niñ ma falee, maanaam nga gis sa askan jox la lépp, parce que biñ lay jox lépp wóolu la, danga leen ne maa mën te lii ngeen di jànkonteel yépp, man bu ma ñëwoon suba suba ma saafara ko. Bi mu koy wax ñëpp ko dégg. Bu nit ñi laxasaayoo yépp jàppale la, yow nga ñëw toog ba jox la ne la toogal, nga toog, sa opposition, maanaam ñi nga xam ne ñoo la waroon xarab wala di la sànni xeer wala di def suuf si sa cere, ñépp ne teg nañ suñuy kook, teg nañ suñuy leket, bàyyi teg nañu yépp, léegi yow rek la ñuy déglu, doxalal. Te man bu ma nekkoon ci situation bi, dama naan kon réew mi fii laa ko jëme. Sama déclaration de politique générale mi ngi nii, parce que déclaration de politique générale, xam nga lu tax mu am solo? Dañ naan constitution bi, ndax coow li ci am mooy règlement intérieur waxu ko ne am nga àpp pour mën a ñëw. Et constitution bi nga xam ne mooy sart bi gën a kawe ci suñu réew moo ne la bés buñ la tabbee nga doon jëwriñ bi njëkk ci jëwriñ ñi, premier ministre, jugal nga dem def sa déclaration de politique générale. Te sa déclaration de politique générale boobu boo koy def, na nga dem Assemblée nationale. Mais loolu li tax constitution bi wax ko mooy pour yow ci sa bopp, balaa muy doon pour askan bi, pour yow mi nga xam ne yaa waat Ne lépp loo xam ne day doxal réew mi, ci loolu laay nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg, pour yow ci sa bopp nga xam fan nga jëm, fan nga mën a tegu, ba pare nga topp yoon bi nga wax. Dama ciy joxe benn exemple: ministre de l'eau et de l'assainissement def na fii déclaration ne mu nga jëm Lac de Guiers pour xooli ay installation. Mu dem ba foofu, nawet tàmbali, Kaolack am ndax mu ne bàyyi naa la ma de la may def yépp, maa nga jëm Kaolack. Ça, loolu moo tax déclaration de politique générale ñëw, parce que ab réew buy dox toujours day am ay jamp-jamp yuy ñëw. Kon déclaration de politique générale boo ko deful, da ngay jàpp ne fu problème am rek nga bàyyi la nga doon def dem foofu. Te vraiment askan bi mérité na premier ministre ne leen: mais man la ma doon wax yépp fii laa ko tënk. Du nee nañ am nañ projet, tënk naa ko ci projet bi. Axe yi may def ci wàllu njàng mi lii lay doon, ci wàllu formation lii lay doon, ci wàllu koom fan la ñuy jëlee xaalis bi, ci wàllu pétrole bi, gaz bi, lii ñëw naka lañ ko def, même contrat yi nga wax dama koy renégocier, audit yi ngay def. Mais loolu yëpp war nga wax soo ko defee ba li nga ci yaakaar génn, fan nga koy dugal ak lu tax ak naka nga koy prioriser. Boo defee loolu ba pare nag, nga ñëw indi léegi beneen chance bi mu am ci assemblée bi ni mu mel, parce que premier ministre li yàq waxam mooy bu ne woon comme règlement intérieur bi dañ ci defoon àpp te àpp bi dindi nañ ko. Li tax àpp boobu dañ ci règlement intérieur assemblée mooy poste premier ministre dañ ko fi dindi woon ay jamono. Biñ ko delloosee, lépp lu jëm ci wàllu premier ministre te nekkoon ci règlement intérieur bi dugalaatuñ ko ci. Te du bari, ndax li article je crois 68 la wala wax si wàllu règlement intérieur, loi organique assemblée bi leer na lépp lu jëm ci assemblée bi, nu muy doxee la, nooy constituer commission yi, groupe parlementaire yi nu ñuy fonctionner, et cetera, et cetera. Donc lu tuuti la, warul mat ñaar wala ñetti article yu concerné premier ministre. Kon moom bu ñëwee ba ne dinaa ko def waaye ca la ma bëgg man, ca assemblée bi ma bëggee, foofu la wax bi yàqu. Mais su yemoon rek ci ne àpp bi dañ ko ci dindi, buñ ko ci dugalaatee ma ñëw, kooku day daal di baax, nit ñi mën nañ ko ko nangul. Mais yow nga jox leen délai ne leen fii ak 15 fan, bu ngeen fii ak le 15 juillet bu ngeen ko deful du ma ñëw, te dinaa dem ca fa ma neex ma defee ko fa. Loolu nag constitution Sénégal moo ne mayul kenn màqaama une section du peuple wala benn sénégalais mu mën a exprimer souveraineté boppam, mënut ne.
D'accord.
Souveraineté bi texte yi moo ñu koy jox.
Ci régime bi fi jógee 12 ans, booy joxe sa appréciation ci 100 jours yi, ñenn ñi mën nañu jàpp ne ñi bokkoon.